Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak si génn kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, président Yaya Jammeh dafa war a jógee ca bopp réew mi. Gis-gis la kon goo xamante ni njiitu réew mi président Macky Sall moo ko bokk ak François Hollande. Ñu ànd jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi fële kon ca Élysée. Ñoom ñooñee nag gis ni dañu war a installé Adama Barrow ci la mu gën a gaawee. Marine Le Pen addu, moom moomee jiite Front National, la mu xamle moo di ni France ci boppam, rawatina réew yi Afrique yi, diggante bi dañ ko war a xool ba Afrique mën a demal boppam te du doon loo xamante ni réewi Europe yi ñoo cay gën a bénéficier wu. Àdduna it ci système social français bi, nee na du pour émigré yi. Jàpp na it ni xëy na fii ci wàllu traitement médiatique dañu fee xaw a yàqub deram, waaye bëgg naa dellu si ci dendu ba Afrique ba daal gën a wax gis-gisam mu leer, ñëpp daal di ci jotee. 15 at ci ren bi mu génnee àdduna ak léegi, 20 fan la woon ci weeru ko décembre kon atum 2001, moom moomee nga xamante ni moom moo nekkoon njiital Sénégal, premier président Léopold Sédar Senghor. Tey ji kon ñu koy fàttaliku, daal nañ koy defal ay ñaan ci sëgi belleer yi la nga xamante ni fa la tëdd. Ousseynou Ndiaga Diop, ancien entraîneur ak directeur technique national ci wàllu basket, génn na àdduna ci talaata ak tey ji, 66 at la amoon. Jàpp nañ ne levée du corps bi nag ca kanam tuuti la, 2 waxtu la ñu ko daal di tënk. Dinañu ci dellusiwaat ponk yaa ngoog ni ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias. Ma ngay wéyal visite officielle am kon fële ci France. Njiitu réewum Sénégal président Macky Sall àndandoo ak François Hollande nag jàkkaarloo fa ak waaye taskatu xibaar yi foofee. Àdduna ci dëndub Afrique li ñëpp di waxtaanee, situation ba ca Gambie ak doxalinu ko président Yaya Jammeh. Dafa war a joxe pouvoir bi teg ko ci loxo Adama Barrow, ñu installé ko moom Adama Barrow ca na mu gën a gaawee. Gis-gis ci wenn la kon ci ñaari njiitu réew yi. Foofee la ñuy fekk ji Ibrahima Kane mu indi ci ay leeral ci ndaje mi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Ibrahima Kane, Ibrahima, bu dee yaa ngi may dégg, boo mënee dellusiwaat ci jàkkaarloo boobee nga xamante ni seq nañ ko ak journaliste yi, moom président Macky Sall ak François Hollande, dinañu ci dellusiwaat. Kon mel na ni foofee jafe-jafe am na ci wàllu jokkoo, du ñàkk mu dikkaat ci moom moomee ñu yabal kon mu topp ak njiitu réew mi ci boobee tukki. Moom sax la ñuy desal fii ak ñu koy jot ci téléphone bi, ndax démb président ma nga woon ci société ba war a defar train express régional boobee. Mu xamle ni mbég daal la ci am, waaye it lu jëm ci wàllu kaaraange waxtaane na ko fa bu baax, na ko noonu confort, waaye it lu jëm ci délai yi bëgg na ñu respecté ko. Ibrahima Kane ma nga fa woon.
Alstom Reichshoffen di ponk bi jiitu ci tukki nganale bi njiitu réew mi di amal fii ci France. Ñu ngi ci Strasbourg. Ay simili gannaaw bi njiitu réew mi yegsee fii ci usine bi nga xamante ne nag moom moo war a defar lii di train express régional bi, ñu daal di koy yóbbu nag ngir mu visiter lii di atelier yi.
Donc vous voyez aujourd'hui toute l'importance de la partie filet et software à bord d'un train.
Train bi ñu duppee Korodia mën na daw ci courant diesel it naka noonu. Bu yembee nag dina transporter lu ci toll ci 500 ci ay passagers. Lu ni mel nag njiitu réew mi am ci mbégte lool.
J'ai eu le plaisir de.
Mbégte laa am di toog ci poste de commande bi, saxaar bu yànj bi ma gis mu méngoo ak bi nga xamante ni moom la ñu war a indi Sénégal. Kaaraange gi ci biir ak confort ak ponctualité liñ ci nemmeeku lépp dal na sama xel.
Le confort, la sécurité et la ponctualité.
Moom Macky Sall teg ca ne train express régional bi daanaka lu jiitu la rek ci mbébét gi nga am ngir soppi transport ci Sénégal.
Fas yéene naa dundalaat chemin de fer ci Sénégal, muy raay yi. Lii nag tàmbali la rek, parce que bu ñu yeggee aéroport, xam ngeen ne à 11 kilomètres, bu ñu ko yokkee dem Thiès, ñu yokkee daanaka 20 kilomètres yegg Mbour. Noonu lañ koy fas yéene di def, di tegaat raay bi ba ñu yegg Tamba, Romb Kaolack ak loolu yëpp.
Liggéey gi dinañu ko tàmbali ci atum 2017, lépp nag nara yemb fii ak 2 at. Mu nekk ab projet boo xam ne bu soxal njiitu réew mi. Ci loolu mu daal di xamal PDG bu Alstom ne ko délai yi ñu jàpp nag, maanaam mu di 2 at ngir ñu livrer produit bi, nañu def kéem kàttan ba lu ni mel mën a antu.
Diggante France Afrique, Marine Le Pen moom moo ca yàddu, moom moomay jiite kon Front National. Wax na it ci daal xalaat woo xamante ni war nañ ko mën a amal jëmale ci franc CFA bi ba Afrique mën a demal boppam, suqaliku, te du doon réewi Europe yi ñoom ñoo cay profito. Système social français bi it jàpp na ni du système boo xamante ni moom moo gën ci émigré yi. Mu ni it bu sañoon ñëwete ko fii ci Sénégal ba mu gën a mën a développer xalaatam, ndax jàpp na ni xëy na lu bari dañu ko fi wax wala di ko ci jiiñ, di ko traité ci média yi, te xëy na du na mu gisee carrément. Mu bëggoon xëy na buñ ko fi dalalee mu gën ci indi ay leeral. Ñu am mu am waxtaan mu seq ak Ibrahima Kamara, ñu teew lay kàddoom moom Marine Le Pen.
Man li ma gëm mooy ne am na xalaat boo xam ne war nañ ko seq ak waxtaan bu yaatu bu am solo yi tamit ci mbirum franc CFA bi, parce que nag gis naa ni Union européenne moo tax ba réew yi mel ne Afrique suqaliku wuñu te mënuñu demal seen bopp, te it nag dafa jot ñu bàyyi leen ñu demal seen bopp. Man loolu gëm naa ko te bokk na ci sama programme bu 2017. Allocation familiale ak système social bu France defuñu ko ngir ñi nga xam ne ñoo wàlliyaan si mooy gan yi di ñëw France. Sénégalais yi ay nit yu ma naw lañu, ay nit yu am teraanga lañu. Bëgg naa it ñu invité ma foofu ngir déglu ma, ma wax sama xalaat ci ni mbir yi di demee, ndaxte man dañuy faral di yàq sama der, rawatina ci bitim réew.
Ma ngoo ko jégalu ci qualité élément boobee waxtaanoo mu seq moom Ibrahima Kamara ak Marine Le Pen jiite kon Front National. Dinañu leen ko dégtal ci intégralité ba mu mat sëkk, du ñàkk kon ci suñu yeneen édition ñu toftal ko ci. Wax lu jëm ci mbiri commandant Aboubacar Toumba Diakité, ancien aide de camp bu Moussa Dadis Camara. Moom moomee nag ñu jiñoon daal ni moo doon jéem a faat président bu Guinée, kon daal nañ koy teg loxo fii ci Ndakaaru nag la ñu ko jàppee kon ca Wakam. Jàpp nañ ni def na fi kon 5 at, teg nañ ko loxo, ma nga ca section de recherche bu gendarmerie. Ñoom ñooñu nag takk der yi yàgg nañu ko wër, mujj nañu ko kon teg loxo, ma nga fële ca Colobane. Jàpp nañu ni it moom sax Interpol doon na ko seet, naka noonu autorité yi Guinée yi ca la ñu jàppoon. Ñoom kilifa yu Guinée yi sax ñoom dañu gisoon ni daal moom Toumba Diakité ma nga xëy na fële ca Russie wala réew mu demee ni Chine. Ca cappaandaw la fii ci Wakam la ñu ko jàppee. Commandant Diaga ay nitam kon ñoom ñoo ko teg loxo. Du ñàkk nag ñu jàllale ko ci kaso bi fii ak ñuy xool ëllëgëm ndax dañ koy delloo cam réewam am déet. Bis ni tey ñuy fàttaliku génn ko àddunaam kon moom président Léopold Sédar Senghor njëkk a jiite Sénégal, daal di kon faatu 15 at ci bisub tey ji. Loola waral nag defal nañ ko benn hommage ci suba tey ji ci cimetière yu Bel-Air. Foofee kon la ñu ko denc moom président poète Léopold Sédar Senghor. Delluwaat ca France niñ ko waxee ak jàkkaarloo ba ñu seq ak waaye taskatu xibaar yi, njiitu réew ma président Hollande ak président Macky Sall addu nag ci li nga xamante ni moom moo di kon situation Gambie. Position yi foofee mën nañu wax ni soppeeku la. La ñu bëgg moo di Yaya Jammeh daal di abale. Ñoom sax rapidement lañ ca daal di teg jox kon nguur ga xamante ni moom moo di président Adama Barrow. Askan wa kon daal di koy fal. Ca loolee la ñuy dellu si bu fekkee ni kon mi ngi ci ligne bi moom Ibrahima Kane moo indi ci ay leeral. Waaye jàppandi leen ni ca situation Gambie boobee njiitu Russie Vladimir Poutine mujj naa félicité président Adama Barrow ca kon ndamam loolee nga xamante ni kon moom la am. Ñu daal di koy jël, mi ngi ci ligne bi, yegsi na. Ibrahima Kane bu maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Ibou, ndax mën nga dellu si ci jàkkaarloo bi ñu seq ak waa taskatu xibaar yi, président Hollande ak président Macky Sall, rawatina ci situation bi fële ca Gambie?
Liñ ci mën a jàpp, soxna Ngone, mooy jamono ji réewu France moom écarté wul li nga xamante ne moom mooy intervention ngir jéem a jëlee nag ki nga xam mooy Yaya Jammeh ci pouvoir ba gannaaw bi mu ñàkkee ci élection yi. Lu ni mel, François Hollande moom moo ko wax, jàpp ne nag mais comme jamono ji ñu ngi ci phase diplomatique, dañuy bàyyi ba phase diplomatique boobu jeex. Mais nee na moom lu ci mënti am, ñu ngi ci ginnaaw CEDEAO, te lépp loo xamante ne loolu la ñu décidé rek, France dina ci ànd ak moom. Lu ñu mel tamit, Macky Sall moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ci, xam ne nag Yaya Jammeh li mu war a def moom mooy bàyyi nguur gi. Loolu rek moom moo ko war, ndaxte peuple bu Gambie ñoom ñoo ko décidé daal di dem ci élection, voté luñ ko nag mu ñàkk ci élection yi, kon dafa war a bàyyi pouvoir gi ba nga xamante ne transition bi dinañ ko amal te bal du tàkk, fetal du jib, benn yëngu-yëngu du ci am. Leneen loo xamante ne nag mën nañ ko jàpp ci conférence de presse boobu, mu jëm ci wàllu ay accords yoo xamante ne Sénégal ak France fii nii am na ay accords yoo xamante ne xaatim nañ ko. Bi ci njëkk jëm ci wàllu financement lii di train express régional bi. Loolee nag, Agence française de développement ak ministère de l'économie et des finances signé nañ ci benn protocole. Financement ba nag kon dina toll ci 95 millions d'euros. Beneen bi ci topp tamit, benn accord de prêt la entre République bu Sénégal ak Agence française de développement, ba tey lépp jëm ci wàllu financement bi. Boobu ñu ngi ko jàpp ci 100 millions d'euros. Leneen tamit muy benn protocole tripartite ci diggante SNCF, RATP ak Sénégal. Loolu nag pour développement, rawatina exploitation ak maintenance su train express régional bi war a jëm ci Dakar ak AIBD. Ak tamit Total bi nga xamante ne moom it signé na benn protocole de coopération ak gouvernement bu Sénégal pour lu ñuy duppee nag offshore profond. Loolu yëpp kon mu ngi jëm ci wàllu saxaar bu mucc ayib bi nga xamante ne njiitu réew mi moom am na mbébét ñu indi ko ci Sénégal. Ñu xam ne liggéey gi dinañ ko tàmbali ci atum 2017. Lu ñu mel nag kon moo gën a fës ci conférence de presse boobu Macky Sall ak François Hollande seq ko. Ñuy fàttali rek ne nag ñoom ñaari président yi, ba ñuy jël kàddu, la ñu njëkk a def moom mooy mastawu ñii di réewu Allemagne ak tamit Burkina Faso. Nga xam ne Allemagne démb si guddi rek am na ab attentat terroriste, Burkina Faso itam lu ni mel dal na ko fan yi. Mastawu bu baax peuple bu Burkina Faso ak tamit bu réewu Allemagne. Fi mu toll nii nag, ñaari président yi kon, Macky Sall jóge na ci Champs-Élysées ci 3 heures bu jotee fii ci heure France. Ñu ngi koy xaar fii ci mairie bu France. Anne Hidalgo war ko dalal, moom mi nga xamante ne nag moom mooy maire bu Paris. Lu ni mel, Ngone Ngom, la ñu mën a jàppagum fii nii. Xam naa fii ak ci ngoon dina am yeneen information yoo xam ne ci lañ leen ko mën a yeggee. Ñu fàttali rek ne conférence de presse bi ci lu gàtt la, ndaxte ñaari président yi dañoo ñëw def déclaration rek, benn ak ñaari journaliste ñoo posé question. Foofu daal lañ ko la yem.
Gërëm la bu baax, Ibrahima Kane. Du ñàkk kon yeneen rendez-vous yi mu jàpp moom président, ñu dellu si ci suñu yeneen i jokko, waaye it en image ak conférence de presse booba nga xamante ni président Hollande amal na ko ànd ci ak président Macky Sall. Doon nañ leen ko wax laata moo dugg si bu kan ak président Russie Vladimir Poutine mi mujj bàyyi kon Yaya Jammeh, félicité président Adama Barrow ci ndamam li mu am benn fan kon ci weeru décembre. Bataaxal la bind, lettre de félicitation foofee nag Poutine di ci sàkku ci naataangoom bu bees bi mu gën a suqali kon relation diggante Russie ak Gambie. Loolee kon la xamle ci lettre ba mu siiwal. Étudiant yu université Ziguinchor ñoom jël nañ dogal daal di dakkal lépp lu jëm ci seen yëngu-yëngu njàng, moom dootu fa amati. La ko waral nag, condition ya ñu nekkee la ñu ni mënut a wéye. Ñu bëgg caa daje ak kilifa ya nekkee ca diwaanu ko Casamance ngir ñu def pression ci kaw état. Noonee la ñu ko waxle, ndax daal yittewoo nañu ay koppar ëpp na 2 milliards ak xaaju million, waaye budget ba leen nguur gi jox ma nga toll kon ci 700 million. Ñu gis ni loolee suqaliwul université ba. Ñu ànd ci ak coordonnateur inter amical étudiant yu kon université bu Ziguinchor, ci turu Malick Niang lay wuyoo.
Grève bu amul app ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Étudiants yi ñu ngi wax sax ni jàng dootul am gannaaw bu ñu tàmbalee jàng mat na léegi 3 weer.
Tey jii étudiants yi dañu xëy ne dañuy banque seen loxo Ci lépp li nga xam ne dafa jëm si njàng ak njàngale fii ci daara ju kawe gii di Assane Seck bu Ziguinchor. Su ko defee ku nekk dem ñibbi ba keroog nga xam ne nguur gi dana saafara jafe-jafe yi.
Étudiants yi wax fii lu tax ñu mer de futt.
Ndaxte dañu toog lu mat 3 weer, lekkuñu, naanuñu, dëkkuñu si dëkkuwaay yu baax. Bu ñu feebaree du ñu faju, ndax lan? Amuñu li nga xam ne mooy le minimum social li nga xam ne ci yeneen université yi dafa doon lu jaadu. Ba ñu toogee ñu xalaat ñun étudiants yëpp, ñu ne lii de bu naree continuer day am gàllankoor ci résultat yi ñuy def. Kon lan la ñu war a def mooy bu fekkente ne nguur gi mënul saafara suñu jafe-jafe, nañu fexe nañu tëj université bi. Def nañu benn marche, nguur gi daal dina nommé ki nga xam ne mooy directeur bu CROUS, mais problème bi mooy dañ ko nommé ak budget bi nga xam ne dafa toll ci 750 millions. Budget boobu doyul pour dundal ñi nga xam ne ñooy étudiants yi, ndax boo xoolee li nga xam ne mooy restaurant étudiants yi rek dana def lu mat 2 milliards.
Étudiants yu université Assane Seck bu Ziguinchor digle ni dinañu seeti képp kuy jiite mbooloo ci diiwaan bu Casamance ngir mu wax ak nguur gi.
Danañ dem gis kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci gox bii di Casamance, daal di leen xamal coono bi nga xam ne moom la ñu nekk di dund ci université, ndax ñoom itamit ñu sol seen i dàll daal di waxtaan ak képp ku ñu mën a waxtaan ba mën a andi li nga xam ne mooy saafara fii ci université bi.
Étudiants yi jël seeni dogal gannaaw bu ñu amalee am ndaje ju mag ci daara ju kawe ji.
Nañu moomee kon nit ci li Boubacar Diassi la ñu ca doon moom la ñu ca àndal. Ñeneen ñoo xamante ni jàpp nañu ne ñu ngi kon ci coono quartier Bawol fële kon ca Tivaouane Peulh. Loola waral nag ñu génn seen i kër daal di amal toogaanu ñaxtu. Nee nañ seen i jafe-jafe bari na, bokk na ci ñàkkum ndox, ñàkkuk courant, ruq boo xamante ni foofee ruqe na ko ngir àgg fa day métti ci ñoom, waaye it ñàkku karange. Loolu lépp nag mënatuñu ko supporter, ñu bëgg ku cay ni safara ñu yëkk ci ay kaddu. Asmalik Diop tatan ko.
Quartier yi fi ñu toll nii, cité yu ñu wër yëpp am nañu ndox, am nañu courant, am nañu tali, ba mu des quartier Bawol. Cité yu bees yu ñëw démb fekk fi quartier Bawol. Tivaouane Peulh, quartier Bawol dafa bokkutul sax, xanaa ci Tivaouane Peulh la ñuy wax, puisque ñun gisuñu maire, gisuñu ministre, gisuñu député, gisuñu kenn kuy ñëw di wàllu quartier Bawol. Suñu marché nga ne baaxul, amuñu ay douche, amul ndox. Suñu jàkka nga nii amuñu ndox, amuñu lenn. Ci teen yi la ñuy root. Ñi nga xam ne am na, puisque du ñëpp a mën. Ñi nga xam ne nii yàlla war sagal leen tuuti, ñu jël saret fay 2000 francs, joxe 500, dem ca taliba ñu root ay bidon teg ko ci saret mu indi. Kër goo dugg fii ci quartier Bawol da nga fa fekk angaari bidon. Ñàkkum courant bi, ñi am seen matériel, seen matériel yàqu na. Ñi amul seen matériel duñu kii, ay lampe la ñuy taal ak i sondeel. Ñi am, même ñi am matériel, même ñi am courant fii, même ñi am courant fii, à partir de 17 heures kenn du taal lampe, courant bi day beese. Ñi jóge fii fajar dañ leen di agressé, amuñu lampay mbedd. Tali bi suñu diggante ak tali 1 kilomètre 500 la, mënuñu tànk la ñuy doxee, te gars yi dañuy jóge fii quartier Bawol di dem di jëndi jën fajar, ay agresseur. Jigéen ñëpp door nañ leen ba ñuy bëgg dee ci mbedd mi. Li ñu bëgg mooy dañuy lancer appel à président de la république d'abord, mi nga xam ne ni moom mooy majoritaire di yor ñëpp. Moom la ñuy woo na xam ne Tivaouane Peulh ci Dakar la bokk, Tivaouane Peulh ci Sénégal la bokk. Tivaouane Peulh am nañu ay carte, am nañu ay nit ñi fi dëkk.
Mangook waa Tivaouane Peulh ca mbedd ma ànd ak gone ya doon àggee seen tawat kilifa yi ngir bëgg ci saafara. Ñu daal di koy saisir mu toll ci 200 litre diwtiir, waaye dañ ko rax ak colorant ca kon luuma bu Yarang Balant la, waaye it yeneen produit yu périmé xayma nañ ko mu toll ci million ak 700 junne yu tekk, waaye it yeneen produit yoo xamante ni brigade de service d'hygiène bu Goudomp moom moo ko teg loxo. Foofee nag jàpp nañu ne diggante frontière u Sédhiou, Guinée Bissau ak Gambie, luuma ya dañu fay gën di bari, ba tax na faaw ñu fay doxantu ngir gën a aar askan wi, ndax saay-saay yi fépp la ñu féetee. Bakary Konté.
200 litres diwtiir loolu nag ñuy yokk ci colorant moom la ñuy jàpp ci luuma bu Yaram Balante ak tamit ay produits yoo xamante ne dafa périmé. Valeur bi dem na ba ci 1 million 710 mille francs CFA. Loolu nag élément sous brigade bu service d'hygiène bu Goudomp ñoo ko jàpp.
Brigade bu Goudomp ak bu Sédhiou dañ leen gën a dooleel Donc si wàllum nit ak surtout si personnel bi nga xam ne ay xale lañ. Donc loolu moo tax si diiru benn weer ñu jàpp produit yi bëri si maanaam si bërëb yi nga xam dañ fay jaay. Donc si produit yooyu ñu jàpp, lu si gën a am solo moom mooy surtout diwtiir bi. Donc diwtiir bi, ñoom ñëw nañu luuma bu Yarang Balant, ñu fekk koo xam ni da doon jël benn colorant boo xam ni daf ko si doon boole. Donc boo xoolee colorant yooyu, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, am na ay tolof tolof yu mu andi si wàllu wér-gu-yaram.
Bëri lool ay luuma fii ci région bu Sédhiou, mu bëri ay produits yoo xamante ne dañuy jóge ci Guinée Bissau ak ci Gambie. Service d'hygiène di ne nit yi nañu moytu bu baax.
Di ñaax surtout population bi, mais bu ñu gisee loo xam ni mun na lor askan bi, surtout si wàllu wér-gu-yaram, que ñu dem service d'hygiène wala ñu dem gendarmerie wala ñu dem eaux et forêt, pour que ñooñu aussi nguur gi ñëw dañ leen fi teg réellement pour que ñu jéem a aar nit ñi bu fekkee ni dafa am loo xam dafa war a gàllankoor seen wér-gu-yaram.
Chef bu brigade régionale bu hygiène bu Sédhiou moom nag dafa yokk effectif am, loolu nag yokk tamit ay moyens su sous brigade bu Goudomp ak bu Sédhiou. Loolu moo waral ci un mois cote ñi daal di jëf ay saisies yi mag.
Ca Fass Boye, commune la fële ca Daaru, commune bu Daaru Xuddos la bokk. Foofee épidémie dysenterie moom nag la ñu fa nimiku, waaye it xiibon gu miti miti, rawatina ca gone ya. Mbir mi nag jur njaqare ci waa kër docteur Cheikh Anta Diop Latir Sey.
Fass Boye di ab commune rurale nekk ci Daaru Xuddoos. Fii de askan wi ñi ngi yuuxu wàllu, rawatina kii di infirmier chef de poste bi. Nee na jàngoro ji nga xamante ne moom mooy biiru tañit moo leen sonal, ndaxte ndox mi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo la ñu wax ne moo am jafe-jafe. Leneen it lu jëm nag ci wàllu tuut-tànk yi, gis nañ ne ñu ci bëri de dañoo xiibon xiibon gu tar gi. Loolee bokk na ci lu leen gën a ëlëm.
Ndox mi moom dafa raglu, ndaxte melokaan bu mu am dafa xonq cur te xaw naa raglu. Moo tax suñu wàllu ñun dañoo jëloon ay siwo pour ñu koy filtrer ba pare ut ay comprimé Aquatabs di ko def pour mu permettre nit ñi mun koy jëfandikoo. Gannaaw bu ñu amee épidémie boo xam ne biir tañ dafa bari woon lool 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 ci gox gi, ñu waxtaan ci ak suñu kilifa yi ñu nekk Tivaouane, ñu jël ñëw fii def ci ay prélèvement. Bu ñu defee prélèvement yi ba pare, ñu gis ñu déggal ñu que ni am na benn teen boo xam ne nañ ko sëkk. Malnutrition, maanaam yàmp bu xale yi, xaw na fay fës lool, parce que gox gi mënul nekk gox boo xam ne mooy jox li ci ëpp ci lujum ak i jën ci région de Thiès, ba pare waa gox googu ñuy am feebar yooyu muy xiiban bu tar yi. Waaw, weer wi ñu génn rek am na ci 6 xale yoo xam ne am na xiiban bu tara tara tar.
Waa GCO di Grande Côte Opération te yëngu lu jëm nag ci wàllu zircon nekk ci jogo, may nañu waa Fass Boye ab ambulance ngir nag ñu mën di yóbbu seen way tawat yi ci l'hôpital yi.
Programme social minier bi nga xam ni GCO mi ngi koy doxal ci biir gox yi. Ci cadre suñu programme social minier, réalisation yi nga xam ni def nañ ko ci deuxième semestre 2016, ñu jox ko officiellement les bénéficiaires muy population yi. Li ci fis rek mooy ñaari ambulance, benn pour Fass Boye bi la, benn bi pour Taïba Ndiaye.
Fii ci Fass Boye de yàgg nañu am jafe-jafe lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a jàppale, ndaxte fii di Fass Boye de jafe-jafe lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram lu fi tar la.
Ñoom seen jafe-jafe bari na. Ci foire Ndakaaru la ñu bokk, 15 fan la ñu ca daal di yokk. Ñu gis ni loolu lépp day wane ni foire bi doxul, terewul nag ña ngay dundee yaakaar écoulé seen marchandise. Ñoom ñooñee fa des ndem pavillon orange boo fa doxantoo génne lool. Cheikh Anta kii di Cheikh Tidiane John lañ ci àndal.
Ci pavillon orange, kii di Cheikh Thiam moom moo ñuy dimbali di ñu won yenn ci ay pavillon yoo xam ne ba tey amagul benn client, donte nag ñu ngi nekk ci prolongation bi.
Gis nañ ne daal biir pavillon orange am na ay espace des na. Kon lan moo tax ñu war a mën a commercialiser ci biti bi nga xam ne mooy esplanade bi? Yaakaar nañ ne amul yoon, jaaduwul pour que woon ñu def ko. Parce que dañu dem ci biir foire bi, foire bi lépp dafa fauché.
Fii nii ci barab yi daanaka wax ji benn la, am fi client nekk na doom ju góor.
Instant moom li si waroon am yëpp bu ñu si defoon mu dox, waaye instant bi boo xool defuñu si lépp. Commencement bi dañ la publicité, mais léegi instant publicité bi arrêté na presque, parce que bu instant client amul, gis nu mu demee nii. Heure bi temps foire bi dox, heure bi client daana fi xaj.
Ñoo ngi ñëw ndànk-ndànk, ñoo ngi ñëw di jënd, wàññi nañ bagage yi, ñoo ngi wanteer bagage yi, parce que bagage dañ ko doon si foire bu njëkk bi, bagage yi des.
Waaw, marché wul comme ni ñu ko buggee woon, mais quand même alhamdulilah, ñoo ngi sant que fii ba le 31 la, xëy na yàlla dina def mu gën a dox. Bon, petit à petit nag clients yi ñëwuñu comme influence bu nu bëggoon.
Neex na, prix yi wàcc na, yomb na daal, wàññi nañ bu baax a baax. Dama ñëw jënd ay huile, Karité ak savon yooyu ñoo laa jënd. Bu njëkk ba da nga daan ñëw ñu naan la ay 5000 yooyu, mais tey wàññi nañ ba 2000.
Ci jamono ji nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy occupants yi, maanaam exposants yi, ñoom am nañ ay jafe-jafe yu mag ngir daal di mën a supporter lii di coût yi.
Fay nañ quoi pour garennage ak ñuy bale yooyu quoi, fayaat nañ. Bëri na bëriwul quoi, mais am na lu ñu fayaat nag.
Place yi doon jar 500 000, dañu kaa wàññi ba ay 200 000, 250 000, waaye njaay mi day sox ndànk-ndànk rek, parce que ñun amuñ fu ñu jëm. Suñ jógee fii yeneen foire la ñuy toog di liggéey.
Exposants yi nekk ci foire nag, daanaka mën nañ ne am nañ lu ëpp 10 fan yoo xam ne dañ fa toogaat foofee ci CICES. Waaye laata loolu nag, ñoom ñu ngi dëkk seeni loxo, njort ne mën nañu am ay clients yoo xamante nañ ñëw ngir lii di fête Noël yi ak fête fin d'année yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal.
Cheikh Tidiane Dione, sonn nañ ci ay maire yu bokk ci juróom-ñeenti commune yu Dagana. Foofee nag nee nañ dañuy lëngoo wàcc ci askan wi, wax ak ñoom, won leen njiitu réew mi la nga xamante ni moom la fay liggéey, ndax dañu jàpp ni am na ñoo xamante ni daal seeni yéene ak pexe jubul, ba tax na faaw ñu dem waxi ji ak askan wi. Amadou Bekkaay Diop moom la ñu ca dénk kàddu ga. Maire bu Ross Béthio indi na leeral ca doxantu boobee ñu nar a amal jëmale ci askan waaw.
Parce que xam nga dañu nekk ci dëkk boo xam ne kenn naatable nekk président Macky Sall. Gis ngeen temps yëpp mu ngi inauguré rek, mu ngi liggéey liggéey bu am bu jéggi dayoo. Su loolu weesoo, ñun suñu bopp ñu ngi am ay liggéey yu rafet yu ñuy def, waaye suñul defar ay di def organiser ay ndaje di fa di wax nit ñi li ñuy def, di wax nit ñi li président Macky daal def. Ñi nga xam ne dañoo ñaaw xalaat ñooy jaar foofu di yàq xelu nit ñi, di wax loo xam ne amul, di yàq aussi li nga xam ne mu ngi jëmale dëkk bi kanam. Looloo tax léegi dañu décider ne que weer wu nekk wala ñaari weer yi nekk dañuy ndaje ci benn commune, def animation, wax ak militants yi, dalal xel yi, wax leen fi ñu jëm, wax leen li des ci liggéey bi, wan leen aussi li ñu jot a def, naka lañ ko defee ak naka la ko président bëggee. Loolu moo tax ñu jël décision ne fii ak législative yi noonu lañ koy doxalee. Bu législative ñëwee nag, li ci des yëpp day yomb.
Xibaaru bitim réew, danañu yóbbu kon ca Turquie. Foofee ambassadeur Russie la ñu fa daal di faat, waaye it ca Allemagne benn camion boo xamante ni marché bu ñu doon jaayee mbiri Noël daal la rek soxla foncé jëm ca seen kaw ba daal faat na fa 12 nit. Naka noonu RD Congo, opposant bi di Etienne Tshisekedi ma ngay sàkku ci askan wa ñu bañ a tee reconnaître Joseph Kabila. Nafissatou Silla.
Opposant bu mag bi di Etienne Tshisekedi, toll ci 84 ans, mooy woo askan woowee di yeewoo ci République démocratique bu Congo ñu daal di bañ di reconnaître Joseph Kabila comme président de la République. Moom nag mi ngi jàkkaarloog askan wi ci benn vidéo bu mu mettre en ligne ci YouTube ci guddib démb lundi jàpp mardi jile, di bés bu mujj ci mandat bu chef d'état bi Joseph Kabila. Etienne Tshisekedi tamit di woo communauté internationale bi ñu bañ di jëflanteek kii di président Joseph Kabila ci turu République démocratique bu Congo. Waaye ba fi ñu toll nii nag, vidéo boobee jafe na ñu daal di koy seetaan ci République démocratique bu Congo. Foofe nag autorité yi dañu amal ab filtrage dimanche ci guddi ba néegéni si lépp luy contenu photo wala vidéo ci réseaux sociaux yi. Ci biir vidéo boobee nag, Etienne Tshisekedi mi ngi ñaan askan wi ñu daal di taxaw temm waaye ànd ak dal te sukkandiku ci article 64 bu seen constitution. Ca benn marché de Noël ca Berlin, benn camion moo di daal di daw rek daal di mbëkk ay nit ñu bëri. Gën kaa neew 12 nit ñàkk nañ ci seen bakken, lu tollook 50 nit daal ci am ay gaañu gaañu. Camion bi nag di ab semi remorque daw na ci lu tollook 60 ba 80 mètre di mbëkk ay nit di dem rek, yàq itamit ay stand yu bëri. Parquet fédéral bu Allemagne nag daal dina ubbi benn l'enquête, te ci l'enquête boobu sax dàkku la ni mbir mi terrorisme da cee laxasu. Ba fi ñu toll nii nag, amul kenn ku taxaw def revendication wax ni lii moo tax mu daal di amal jiya bi. Ñaari nit ñoo nekkoon ci biir camion bi bi mbir mi di am. Kenn ci passager yi nag ab ressortissant polonais la woon, te dañ ko fekk mu dee par balle ci biir camion bi. Ka doon dawal nag mooma dafa jot a daw làkku ji. Bu ñu sukkandikoo ci autorité yi nag, nit kooke ñu jàpp pakistanais la wala afghan ci li mu jot a wax. Ca Ankara foofe ca Turquie, ambassadeur ba nag lañ daal di rey, fekk mu doon inauguré benn galerie d'art foofe ca Ankara. André Karloff mooy turam, dañ ko sox ay bal ci diggu ginnaaw. Mbir mi ba muy am sax ma ngi nekkoon en direct ci yenn chaîne yu bari. Image nag fu nekk lañ ko gis ci réseaux sociaux yi. Ambassadeur bi ñu ngi koy séen mu.
Tàggat yaram ak Ousseynou Ndiaga Diop. Ay mbiram génn na àdduna, ancien entraîneur, directeur technique national ci wàllu basket ball. Moom ci talaata ak tey jii la faatu, amoon na lu toll ci 66 at. Moom it jaar na fële ca Jeanne d'Arc. Moom jàpp na it am na liggéey boo xamante ni def na ko naka noonu interne ca kon l'hôpital principal. Foofee la ñu ko hospitalisé woon ba kon na mu génne àdduna. Lu jëm nag ci daal levée du corps bi, ñu ngi ko jàpp ci talaata ak tey jii bu 2 waxtu jotee. Kon fekk ci kanam rek la ñu koy amal ca immeuble des Lions fële ca Hann Mariste, laata ñu ko jébal boromam. 3 waxtu lañ jàpp enterrement ba fële ca Yoff. Ñu koy jàll mboole mi mbokkam, naka noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon yëngu ci wàllu ko basket, mu bokkoon ko ak ñoom ak réew mi yëpp. Njeextal septième journée ci Ligue 1 bi, Jaraaf daal di daan AS Douane 1-0. Loole nag nekkoon jongante bu am solo boo xamante ni dana may Jaraaf mu jëm ci yeneen i mbir yoo xamante ni jamono ji yitte woon na ko loolu. Cheikh Sadibou Diarra, Cheikh Tidiane Dione, Diafara Ba.
Si 70eelu minute bi ci la AS Jaraaf daal di dugal benn but. But bi sax moom moo leen di may ndam gannaaw bu Ousmane Gassama daal di lakkee caax yi. Lu ni mel nag daal di leen may victoire, te victoire boobu moom moo tax sax ñoom ñuy wéy di des ci bopp lii di championnat bi.
Suma gos yi tey, li ma doon xaar si ñoom ci première période bi defuñu ko, amoon nañ difficulté, mais deuxième mi-temps bi, je pense bu ñu duggee vestiaire, waxtaan nañ ak ñoom, jéem a rectifier, xool xoolaat, ñu defee ay changement tamit. Je pense que ñi ñëw tey yokk équipe bi am na doole ñu ci indi, parce que deuxième mi-temps, malgré contre le vent, équipe bi gën a téye bal bi joué. Te yoo xoolee logiquement, bu ñu dugalee yoon la, parce que moment boobu ñu dugal bi suñu temps fort la woon.
Ousmane Gassama daal di am ñeent but, moom sax mën nañ ne ñaari but yi nga xam ne ñoom ñooy mujjee te Jaraaf daal di leen dugal, te fi ñu toll nii ci saison bi moom moo leen dugal ci jamono joo xam ne kii di coach bi Malick Daf ne nekkul ne Gassama rek moom moo leen yor.
Gassama bu doon moom rek mooy dugal te duñ ko jox ko du dugal, donc mooy dugal, mais dañ koy passe muy dugal, comme moom day jox ñeneen ñu dugal. Je pense que tombé na ci moom, def na l'essentiel, dugal na, ñu ngi koy encouragé et puis mu gën a góorgóorlu. Gassama xam naa ko depuis 3 ou 4 ans, yoroon naa ko, ci man lañ ko jëlee, xam naa ko bu baax, xam na ma, mu ngi liggéey, mu ngi en marche comme ñeneen ñi.
AS Douane moom tamit bii mooy ñeenteelu yoonam moom muy nërmeelu ci saison bi, wante ba teewul nag jamono ji ñoom gis nañu lii di manque de réalisme moom la ñu amee ci wàllum attaque bi. Ba tey suñ sukkandikoo seen kàddu, nee nañu li ni mel daañ ci indi saafara te dootul yàgg dara.
Dugal am solo, dugal am solo. Bu yeboo soo dugalul moom, bon, su la gars yi jekkoo moom, bon, duñ la bàyyi ko. C'est surtout ça, c'est ci kanam, ci kanam rek ma manqué, ci kanam ma manqué, mais ñu ngi ciy jóg, ñu ngi ciy jóg et incha Allah soobee Yàlla, comme que championnat bi kii phase aller la rek, su balaa phase aller jeex di ngeen on aura quelque chose.
AS Jaraaf daal di nekk leader ak 14 poñ ci Ligue 1 bu Sénégal. Journée bi ñu dëgmal nag mu war a dalal kii di Guédiawaye FC ci jamono joo xam ne AS Douane moom war a laale ak Mbour Petite Côte. Journée bu ñu mel ñu ngi ko jàpp àjjuma 23 décembre.
Ndal ci yéen kay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Toumba Diakité jeexal na. Ubbi leen L'Observateur ci ñi fàtte Toumba Diakité mooy kan, jàpp leen Aboubacar Toumba Diakité la tudd, commandant la woon ca l'armée bu Guinée Conakry, ne woon aide de camp bu Moussa Dadis Camara. Moom Toumba Diakité mooy ki fi bëggoon a fital Moussa Dadis Camara, bal ba ma yoon dal ci ker nopp Moussa Dadis Camara. Bi loolu amee ñu di ko wër, mu bub ay kalma njangaanam daw génn Guinée Conakry. Ndekete booba ba léegi moom Toumba Diakité mi ngi ci Sénégal, ci Ndakaaru, ci quartier bii di Wakam. Kër ga mu ne woon ma nga ci ginnaaw monument Renaissance africaine, dend ak boutique bii di Bon Prix. 5 at Toumba Diakité def na ko ci Ndakaaru, soppi aw turam, tuddee boppam Aboubacar Bari. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu àjjuma ji weesu ca la ko gendarme yu section recherche dem jàppe. Jàpp baak jàppin wa lépp mi ngi ci biir L'Observateur. Moom Toumba Diakité, L'Observateur nañu dem na ba xamal enquête kat yu section recherche yi li tax mu bëggoon a rey Moussa Dadis Camara moo di Dadis Camara dafa bëggoon a jël lépp la xewoon ci stade 28 septembre bu Conakry, bëggoon ko ko jiiñ te du ci dara. Béret rouge ba woon dem ci ba leeral waa section recherche keroog ba yëf yi xewee, bu dul woon ak moom opposant yi di Cellou Dalein Diallo, Jean-Marie Doré ak consort duñu ko nettali. Man may ki leen soowee, waaye seen bakkan ci stade ba la naroon a yem. Bi ñu ko jàppee moom Toumba Diakité, journal bi dañu yëgal nañu ko kilifa yu Guinée yi ñoo ngi waxtaan ak Sénégal ngir seet nu ñuy def ba takkal Toumba tuuwam, tegaat ko ci talibé mu teere ji teeruwaaram, maanaam nu ñuy def ba extradé ko mu dem. Ñu dem France sayti président Macky Sall ak ngan nga mu fay def. Sud Quotidien nañu ngan la gu ànd ak coow, ndax président Macky Sall ba mu wàccee ci aéroport ba fekk seen nas ndaw su ko François Hollande yónnee mu di ministre fonction publique ba ngir mu war koo teeru, yóbbu ko teeru googee ba léegi ñoo ngi koy waxtaan.
Ndax fii ci Sénégal ku jëg politique gi nee nañu réewum Sénégal la ñu tuutalati te kenn tuutalu ko ku dul Macky Sall. Loolee nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall mu di camp présidentiel bi, journal bi nañu joxuñu ko benn solo. Walf Fadjri mel ne ku naan ñu gémmiñ bu waxul dëgg waxu fen, ne lu ëpp weer a ngi nii Macky Sall ke gaayam tànqal nit ñi fu ñu toll di wax ne Macky Sall day dem France, dañu ko woo ci visite d'état, bés ba ñëw Macky Sall roñ gouvernement bi yépp yóbbu. Ba ñu gangar gangaree ba yegg, benn simple ministre bu jigéen la ñu fekk aéroport, mooy ki leen teero. Fa François Hollande daan jaar ak yeneen njiit réew yi fa la jaar ak Macky Sall. Te moo ne day Walf nee nañu lu rëy la ko Macky Sall yóbbuloon, ndax saxaar yi muy jël ci entreprise bi di Alstom ngir train express régional bi xaalis bu dul jeex la ñu cay fay. Enquête dina kay nañu Macky Sall démb demoon na visiter ji entreprise bi di Alstom. Journal bi nañu Macky Sall mi ngi défendre stratégie am ci wàllu raay bi. Le Soleil nañu Alstom noppi na ngir relever défi bi ci wàllu qualité ak fiabilité, maanaam saxaar yi muy jox Sénégal ngir train express régional bi doon ay saxaar yu baax. Président Macky Sall nag, journal bi nañu li ko gën a yitteel moo di àpp bi, maanaam délai bi ñu ne buñ ca yeggee dinañ joxe saxaar yi, buñ ca yeggee ñu joxe ko. L'Observateur nañu monsieur émergence di Macky Sall teg na émergence bi ci raay bi, waaye soirée bañ doon def démb ca France, Youssou Ndour mi ko doon tëgg, yéenekaay bi nee nañu toj na ndaje ma. Ñu daje ji ci La Tribune, Gambie ak la fa xew. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall ma ngi cay wax ba léegi, nee na Yaya Jammeh dafa war a dem ndax mënut a taxaw di jaay nit ñi dëgër bopp, te bu bañee dem lu ne mën na ko caa fekk. Vox Populi nañu Macky Sall li muy bañ moo di Gambie mujjee fa Libye ak Syrie mujjee. Les Échos nañu la xew ca Gambie ngir saafara ko, jële fa Yaya Jammeh teg fa Adama Barrow mi ñu fal. Macky Sall mi ngi xalaat ñu yegg ak Yaya Jammeh ci jaayante doole.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi 20h danañ dellu si incha Allah, naka noonu 19h30 ci kàllaama Kocc. Di leen ñaanal ngeen yeenu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.